Ndax xamoon nga ni lislaam dalaa wax booy dugg ci wanag mooy duus nga am baat yooyu wax ak booy génn? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko ci jàngale mu leer. Bu fekkee xamoo ko woon, teewlu vidéo bi ñaa lu koy xamal incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yeneen siifur seen Ndawal TV. Tey noo dikkaate yéen ci beneen vidéo ba xam am na solo lool, rawatina ci jullit bi. Ndax booy dugg ci wanag da nga am ay baat yoo xamante ni sarixa dalaa wax nga daal di koy wax balaa ngaa dugg. Boo duggee ba noppi ba def sa faj sa aajo ba noppi, bu fekkee da ngay sangu wala ngay tuur ndox wala ngay faj aajo ju mag ja, boobu tamit boo génnee am na yeneen baat yoo war a wax. Kon loolu lañ dikkee fas yéene ko leeral incha allah. Kon ñu lay ñaan rek bu fekkee ne abonné ko seen bi suñ seen YouTube, ñu lay ñaan nga abonné, activé ko notification bi, bu ko defee da ñu gën a dolli doole di seen vidéo bi te di ko partagé, ndax lu baax dafa war a mën a yaatu. Waaw, li ñu jàngale nag mooy booy dugg da ngay wax bisimillahi allahumma inni, wala nga wax allahumma inni axuusu bika minal xubbusi wal xabaasi. Baat yooyu li muy firi, bisimillahi mooy ci tur bu gaa tàmbalee. Allahumma yow suñu borom, inni naka man, axuus danaa muslu, bika ci yow Yàlla mi nga xam mooy muslu yëpp. Lan lay muslu? Minal xubbusi wal xabaasi, mooy ci saytaane yu góor yi ak yu jigéen yi. Te wana ñëpp xam na ni saytaane yeeg jinne yeeg yëpp fa lañu làqatu. Maa ngi muslu, am na ñu koy firé saytaane, am ñu koy firé jinne, mooy ci jinne yu góor ak ci jigéen yi. Loolu kon lu mat a jàng la. Boobu nag booy dugg moom ngay wax, da nga naan bisimillahi allahumma inni axuusu bika minal xubusi wal xabaa'isi. Sooy génn baat yi ngay wax, te tamit loolu xam lu gàtt gàtt loolu tam solo la. Booy génn nga wax xufraanaka alhamdulillahi lasi asxaba xani asa wa xaafini. Mooy lan? Xufraanaka mooy booy génn rek nga wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ni tàqale na ma ak sobe su neew si man. Ndax tamit sobe su ne si yow, bu fekk Yàlla suñ ba nga demee génnut, di nga sonn loolu wala ba di nga seeti kër docteur. Kon Yàlla suñu borom bu la ko jàppandale ba mu génn, war nga koo sant tamit bu baax a baax a baax. Loolu mën na vidéo ko ñu lay ñaan rek nga partagé ko ñeneen mën see jëriñu. Ba beneen yoon ci beneen vidéo. Ñu lay ñaan fekkee ci TikTok nga gis suñu vidéo bi wala ci yeneen suñ seen yi, ñu ngi lay ñaan nga dem suñu seen YouTube abonné fa, doole ñu doole, ndax tamit lu fi am solo. Bu ko defee liggéey bi foofu lañ koy amalee comme nu mu waree dëgg dëgg dëgg. Jërë ngeen jëf.